أعوذ بالله من خوف الأنام ومن رضا عن النفس هم رزقي الله. Noo ngi muslu ci seytaane bu nit ak bu jinne. Tey la alxemes, démb ci àllarba ji kuréelu sëñ daara yi déposé woon nañu plainte. Ñu sàkk woon ñu indi kele bi def ci wax yi tax ñu porter plainte. Kele baa ngi nii, maa ngi ci biir cybercriminalité nii di ko waaj a jébbale, incha Allah. Kele bi nag li ci ne ci waxoon wax ji dindi na ko ci page Facebook am, waaye fekk na Makhtar Sarr téléchargé na ko denc ko. Nee naa leen la woon woon ni na, xamu leen ne la woon woon ni na, il faut ngeen xam ko. Ba ci yéen ñi tàmbali naan waaw li mu wax dëgg la, wax leen li mu wax, ngeen xam ne la woon woon ni na de. Dafa yaakaaroon ne ñun dañuy jóg dem di porter ji plainte, di xaar nag pour war a dem ci page Facebook am pour télécharger ay propos am, ba mu dégg plainte ba supprimer live am. Live ba supprimer nga ko, mais mi ngi fii te incha Allah dina tegu ci loxo gaañ. Waaw, li mu wax dëgg la. Yéen ñi naan li mu wax dëgg la, lu dëgg la, lu tax muy supprimer live am? Lu yaa def live kenn saxalu la leen, nga dal ci kaw sëriñu daara yi, profité ci kii ba ci kii dossier bi nga xam ne mi ngi nekk ci loxo yoon, ñi ngi enquête, nga wax ci loo xam ne nii ñëpp ñi xam as néew lañu tudd ne looloo xew ak yow li nga wax dara laalewu ci dara, li nga wax dëgg nekku ci dëgg. Léegi nit ñi jóg nga dem supprimer loolu nga waxoon, nga yaakaar ne boo ko supprimer sa page Facebook jeex na. Mi ngi fii lépp nag, dara réeruñu ci, lépp ñu ngi ko gaat. Man 2008 laa nekk Seneweb, 2008 di ci liggéey ba tey. Nee naa leen la woon woon ni na de. Bañ ma yónnee benn extrait, benn extrait, man ni may doxee, ku ma xam noonu xam nga ne noonu lay doxee. Lu may wax dama ciy duut baaraam, te yàgg naa wax ne nañ moytu dagg vidéo yónnee la ko nga ciy wax. Man mii dénkaane loolu, xam naa ci li nekk ci loolu. Moo tax bi ma jotee benn extrait, dama dem ci origine ba, seet wax ji fan la jógee, fañ ko waxee, xam naa niñ koy defee. Man ba may am compte Facebook, est-ce que yow am, est-ce que ndaw si am na ko? Man 2006 laa nekk ci rajo di wax, 2008 ma nekk Seneweb di fa def émission ba tey jii. Am naa compte Facebook, compte YouTube, compte TikTok, compte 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 lu yu ngeen nekk ci yooyu rek maa nga fa. Xam nga du ma jóg ne maa ngi lay porte plainte fekk téléchargé wu ma sa vidéo téye ko. Du ma ne man sax duñ jug laa wax, duñ jug, ndax plainte bi plainte collective la. Sëriñu daara yi seen kuréel yi, fédération nationale bi sëriñ Moustapha Wane jiite, sëñ Mansour Samb mu nekk secrétaire général bi, Ligue des écoles coraniques bi sëriñ Habibou Mbacke jiite, imam Khadim Ndiaye nekk secrétaire général bi, Wahdatul Kataatib bi sëriñ Saliou Congaan nekk secrétaire général bi, coordonnateur wala aar daara bi may coordonné. Ñi ñoo dajaloo def plainte collective. Waaw, kilifa yi danañu jug moos nga foog ne di wax, te buñ ne leen indi leen wax ji mu wax, mënuñ koo indi. Mais su boobaa duñu yóbbu plainte bay bind ci plainte bi ne bu ngeen soxlaa kele ñu indi leen ko, bañ nañu indi leen ko. Léegi buñ ne ñu woon indi leen ko, ñu dem fekk nga supprimer vidéo bi, kenn téléchargé wu ko. Kon kooku boobaa ñun dañuy doye di. Moo tax ba ma demee di seetaani origine wax ji ba déglu lépp ba mu jeex, ci saa si laa ko téléchargé, téye vidéo bi mi ngi fii. Yéen ñiy wax ne li mu wax dëgg la, wax leen li mu wax. Kay ma dégtal leen lenn ci li mu wax, lenn déglul.
Xoolal xale bi, xoolal xale bi, xoolal, xoolal. Sëriñ bi da koo violé ba dégg naa da koo tëj pendant une semaine. Sëriñ bi nee na moom daal xaale noonu leen néeg bi. Léegi moo dafa am néeg yoo xam ne moom bu lay moom maanaam sëriñ bi bu lay siif, bu lay violé, yow boo dangaa war a noppi. Boo yuuxoo rek mu yóbbu la ci beneen néeg. Néeg boobu mu la yóbbu da lay siifaat encore ay jour ak ay jour te doo lekk, da lay siif te doo lekk. Neen da lay xiifal ba nga xiif, mu lay violé, di la violé, di la violé. Am na ko mu ci violé, dafa dee ci saasi. Ñu mu suul ko ci daara bi, ci daara bi la ko suul.
Xam waree tuuti sax.
Aca, li mu wax dëgg la, wax leen lii. Lii mos ngeen ko dégg yéen bi coow li amee yëpp, presse bi bind ci, dégg ngeen lu mel nii. Léegi moom am na information yi, na ko indil procureur. Ah mais sëñ bi, ku ubbi daara di def caay-caay ay xale ba am ku ca dee nga suul ko ci sa biir daara, sëñ bi, lii dafa war a leer. Ku mel nii giirug dundam lañ ko war a tëj. Ku mel nii muy wax nii moom giirug dundam lañ ko war a tëj. Kuy def caay-caay gi, ma ne la sa giirug dund lañ la war a tëj. Déglul leneen ba wane ne ku def lu mel nii sa giirug dund lañ la war a tëj. Ngeen wax ko yéen.
Dégg naa da lay violé. Am na koo xam ne vocal yaa ngi fi, am na koo xam ne da lay violé, ngay jàng alxuraan, ngay tari ay saar, mu lay violé. Nee na moom tant que tari woo ay saar di la violé, moom santi boppam. Nee da ngay tari ay saar mu lay violé di kontaan. Nee na tant que nee na bu lay violé tari woo ay saar, moom yaramam du mën a jouir. Pour mu jouir, il faut ngay tari ay saar, ay yaasin ngay tari, mu lay violé muy jouir. Xool, dégg naa da lay violé. Am na koo xam ne vocal.
Li mu wax dëgg la. Aca, wax leen lii. Kan moo doyadi? Kan moo doyadi ba jëf-jëf ju mel nii nu nii mu ko waxee nii? Mais loolu mi ngi ci loxo yoon de, loolu yoon a koy leeral. Waaye moom lii mu ci wax it dana ko leeral. Dañu tari téye ay yaasin ñu leen di violé. Aca, wax leen ko. Ca biir ñooñu am na comme ci def loolu ba mu dee mu suul ko ca biir daara ji, wax leen ko. Lii lañu ne na leer, ndax am na loo xam ne nii dafa laal sunu image, ndax dañoo tudd kii ne ab sëñ daara. Gis nga, man laay wax rek, man ma présenté wu mu yóbbaale mboolem sëñ daara yi. Ku ma xam xam nga ne ba may Makhtar Sarr ba tey kenn mësuma dégg may défendre ay caaxaan. Yaa défendre caaxaan yi mukk. Dénoncer lu bon ak fu mu mënti xewee, loolu ci laa dëkk. Man mi nekk rajo siiwal def émission boo xam ne maa ngi ko tuddee woon woote wuute, te tem oustaz yi laa ci jublu, oustaz yi nga xam ne nii dañuy mbubboo turu oustaz di def naka sudul noonu ak i jigéen ak lépp. Kuy défendre caaxaan doo def tem bu mel noonu de, woote wuute. Ba tey ci position boobu laa nekk, ma waxaat ko. Dama gëm ne bu amoon loi boo xam ne dañ ne double loi la bu ñu war a teg double daan, mel nu Makhtar Sarr bu ñëwee dugg ci biir lu mel ne sëñ daara yi def jëf ju mel nii, waxuma yii mu wax nii yëpp sax, waaye lu ko jege rek, viol rek nga def ko, mu confirmé wu ne yaa ko def. Makhtar Sarr moomu mu confirmé wu ne maa ko def, dañ ma war a tëj double lu loi wax. Bu fekkee loi dafa wax 20 ans, man 40 ans lañ ma war a tëj, ndax damaa mbubboo lu sell di def yëfu caay-caay. Man loolu mooy sama gëm-gëm. Man du ma défendre kon koo xam ne dañ la tudd nga def lu mel noonu te muy dëgg. Waaye tamit ni ma dul défendre ku mel noonu laa dul nangoo ñuy dal ci kaw ku ñu tudd ci lu mel nii di ca wax lu dul dëgg, laaxaale ci mboolem sëriñu daara yi. Kenn ko dul nangu. Il faut ngeen xam ne principe la ñuy xeex, principe la ñuy défendre, kon principe dëgg. Ñun mënu la toog na lay wax ci benn cas bu am boo xam ne yoon réglé gu ko, nga jël cas boobu sukkandiku ci saaga sëriñu daara yëpp ndey. Déglu lii, déglu.
Soi-disant sëriñ yi, boo leen jógee sot seen grand bu bëre di yëggari yëggari yëggari, yàlla nee na, yàlla nee na, yéen a yàq diine gi. Fii lu fi yàqu yéen la. Bu nit ñi dematee ba gëmuñu yàlla, yéen la, ndax yéen ngeen a war a taxaw ci kanam, montrer le bon exemple, mais montrer woo leen bon exemple. Yéen pédophile yéen la, viol collectif yéen la, yéen daara yi yéen daal yàkkamti ngeen rek guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def seen carte de soutien, def seen carte de membre, du wër nit ñi di dóor ay dóorkat yu mag ngeen, wër nit ñi di dóor. Boo leen gisee ay conférence de presse, ay kii, ay communion de kii, yooyu yëpp da ngeen di fen, da ngeen.
Baal ma, duma baal leen ma, dama yeggale li ci topp. Wolof la ñuy làkk wala ay bambara wala saraxule wala joola wala sinwaa? Bu fekkee wolof la làkk, ñun ñu dégg wolof. Yéen ak yow du benn de. Toi et vous, xam ngeen ne yéen ñu jàng tubaab du benn. Yéen sëriñ daara yi da ngeen di sol soi-disant sëriñ, sol seeni xaftaan, wër di dóor nangam saaga. Ah, léegi kii la doon waxal lii, wax ji kii ko moom.
Ah, yow kenn moo def benn jëf jii nii, nga ne yéen da ngeen di sol seeni xaftaan di dóor nanga pare daggal saaga ñooñu, yéen sëriñ daara yi, daara yi. Léegi ñu ne li mu wax dëgg la, wax def leen live ngeen wax li mu wax. Gis naa saagakat yu koy défendre. Waaw, saagakat mën na défendre saagakat. Benn cas bu amoon ñu naan waaw loolu amoon na te yoon ndax fa kooku bokk, waxu leen benn dëgg. Ka ngeen di tudd ci lu mel noonu, bam coow la jugee yoon da koy wër gisu ko. Keroog ba ko yoon gisee teg na ko loxo, ba léegi mi ngi ci loxo yoon. Da leen wax lu ngeen xam. Yéen ngeen yaakaar ne daal ñun dafa am ñenn ñu nekk ci biir daara di def naka su dul noonu ñu leen di défendre. Yéen yëgu leen li xew kon. Yëgu leen li xew. Ma ne la principe la ñuy défendre. Bu amee ku def naka su dul noonu, fu mu ko mënti defee yoon na dal ci kawam. Sëriñ daara bi citoyen la, sénégalais la comme ñeneen ñi. Su defee lu defuwul na yoon dal ci kawam. Mais liñ dul nangu mooy tuumaal leen lu nu deful ak kenn ku def nga laawaale ca ñëpp. Ñi gàmm ak ñi raas dem bokkuñu. Léegi nga bëgg a ñëw fekk kuy raas dem nga ne yéen ñi gàmm yéen ñëpp la, yéen a yem. Saaga ñi gàmm ñëpp. Te wolof ne ñi gàmm ak ñi raas dem bokku ci. Mooy li ma wax démb, benn weñ bu tàbbi ci soow nga ne soow mi dañ koy tuur tuur. Waaw, léegi ndaw si li mu wax dëgg la, dem supprimer vidéo live am, du la ci génne de. Ak yéen ñi koy défendre, dama ne mi ngi fii te coow li jarul muy bari. Li mu wax dëgg la, bismillah, def leen live rek ngeen wax yi mu wax. Yii dañoo soxla, dafa war a leer. Mais daara juñ def xale naka su dul ba mu dee ñu suul ko ci biir daara ji, loolu xew na Kër Masaar gii. Ah mais sëñ bi loolu ku ne du waroon li mu wax dëgg la ak jarul porte plainte sëñ bi, xamoo li xew. Benn bii rek dafa jar plainte pour mu leer, bii rek. Lu ko mooy day yomb lool nag, te du yombee noonu tamit nag. Dafa am yu nuy bàyyi yu bari yuy jàll léegi mu tàmbali, te loolu liñ ne day dakk la woon wonni na, loolu day leer ci seen bopp. Soxlawuñu ñu mel ne yéen ngeen di wax résultat yi daara def ci xale yi mokkal ak ñi ñuy yar ak ñi ñuy redressé ak ñooñu, soxlawuñu yéen ngeen koy wax. Parents yi jël seen doom di ko dénk seen daara yi, ñoom ñoo xam li tax ñu jël seen doom di ko dénk sëriñu daara yi. Te ba tey jii nii may wax ak yéen, tey la mujj parent di ba woo pour bëgg a indi doomam ci sama daara. Ak yi muy dégg yëpp, yi ñuy dégg yëpp ngeen koy wax. Ba léegi parents yi ñu ngi jël seen doom di leen yóbbu ci daara yi. Ñoo xam luy njëriñu sëriñ daara yi ak li ñuy def ci seeni doom. Ñoo koy wax, mais du yéen, yéen a koy wax, soxlawuñ ko pour ngeen wax. Waaye li wolof di wax, ku saraxatul gumba bàyyi ko gelwaanam. Kuy wax ci sa live la ngay wax ne da ngay dénoncer ne dëgg de, waaye dañ dul mayeti Masamba nii ma Demba nga toog di wax lu dul dëgg di ko jëmee ci daara yi. Ku ne secteur ba nga nekk doo ko ca nangu, rawatina ñun. Ku naan dëgg la dëgg la, moom société ba muy liggéeyee bu amee ko fa def naka su dul noonu, ñu ne yéen waa société bi yëpp ñëpp a yem, dana nangu ne yemuñu. Kaso bi boo fi demee ay sénégalais ñoo fi fees dell, ku nekk ak lam def, ñii dañoo rey nit, ñii dañoo nangam, ñii dañoo nangam. Mais est-ce que dafay am ku toog fële ne yéen sénégalais ay raykatu nit ngeen, ay violeur ngeen, ay nangam ngeen, yéen sénégalais yi? Ban sénégalais moo koy dégg te du ko naxari ci benn sénégalais bu def noonu la mel tamit ci benn sëñ daara bu def ci biir daara yi. Dama ne la lii am nii défendre ma ko de, ndax ñi ngi toog di dégloo dara leeragu ci nun. Waaye la ci dara leeragul pour yoon war a tracé wax ñu la ci am ak la ci amul. Am na ci loo xam ne nii ndaw si wax nañ ko ñu xam ne amul, loolu mu wax ñu xam ne amul, danañ ne ko nag ñëwal nga leeral ko. Nga sukkandiku ci loolu saaga sëriñu daara yëpp, daggal leen ay saaga. Aywa, loolu laa ne woon naa ko leeral ci vidéo bi. Li ci des nag dañ koy topp, yéen a ngi fi, ñu ngi fi, kott kott yollu yollu. Man faale wu may saaga, dama ko miis. Nee naa leen Seneweb laa nekk 2008 ak tey, luy commentaire yuy saaga ak yuy sos liir naa ko jàll, tul naa ko. Man maa mën a saaga sama bopp, te man xam ngeen ne nit waxal ma lu dul dëgg ak saaga ma dong la man. Yàlla ngi may suturaal ba fii mu toll nii. Jigéen xamaluma tus, lekkuma alalu ma Sàmba, lekkuma alalu ma Demba, nag defuma naka su dul noonu ak genn jigéen. Kenn mënuma génneel dara loo xam ne nii lu jëm ci loolu la, luy tax ma tëj sama gémmiñ. Loolu mooy saaga sama bopp, loolu laa mënoon a def. Waaye bu dul loolu, lu waay saaga miis naa ko. Yonent bi waxoon na ne nañ mel ne Abu Dem-Dem. Ñu ne ko kan mooy Abu Dem-Dem? Mu ne bu xëyaan danaan Yàlla sama der bi sarax naa ko ñi may saaga. Ma ne tamit nu ngeen gën a saaga rek mu gën a nekk yokkute ci man bu soobee Yàlla. Waaye daara yi moom la woon dafa woon ni de.
Ay jamonoy sëriñ banne ci Bas Jaxate defi théâtre, lu nekk nga wax ko sëñ daara yi. Bu doon tey la du ko def de. Boobu ña nga ca daara ca màggagunu, waaye léegi màgg nañu. La woon dafay woon ni de. Sëriñ daara yi ñi ñu formé ñoo fees ci marché yi, ñoo fees ci bureau yi, ñoo fees ba ci tribunal bi, àttekat yoo xam ne ay sëriñ daara lañu. Am na fu nu jaar foo xam ne ci bi ñuy nekk di dox ci lu mel ni kilifa gu mag ci wàllu yoon kuy àtte koo xam ne gàdd potom la gàddoon di yalwaan biir Ndakaaru gi, tey kilifa la ci wàllu yoon. Sëriñ daara yi ñooñu la ñu defar, ñoo xam ne ni dañoo génnee ci daara am fierté jël seen doom delloowaat ko ci daara. Ni nga xamee ne seeni baay ak seeni maam dañoo jógee ci daara, maam jaarale ci baay, baay jaarale ci doom, doom am doom di ko ci jaarale, fas yéene bu amee sët mu jaar ci. Ñoo xam lan mooy njëriñu daara. Ñun nag loolu la ñuy défendre de. Waaw, lu bon li lay tudd, ñun ñoo ko ci jiitu ci tudd ko ak dénoncé ko. Tuddul lu bon li, dénoncé wul lu bon li. Ku wax wax ju bon la, sos ay sosam, sukkandiku ci image yoo xam ne jot nañ image yëpp avant. Image yi muy jël di ko wane, image yooyu bi ñuy ñëw di déloger xale yi, di leen jël di leen dénkaane ci centre, ba keroog ñuy def enquête mu leer, ci lañ photo daara ji noonu, photo néeg ya, photo xale yi, jël leen yóbbu. Mu sukkandiku ci photo yooyu noonu nag ne xale yi yëpp lañ def naka su dul noonu. Léegi loolu noonu la kuy défendre dëgg da nga défendre kuy wax wax ju mel noonu. Aca wax leen ko rek, jarul coow li bari. Vidéo yi tegal naa leen ñaar, wax leen propos yi mu wax. Sëñ daara yi escroc lanu, nangam nangam, daggal leen saaga. Aca defal laay wax ko sëñ daara bi ba ci bii sëñ daara bi, ndax bii dafa laaleeg, waxuma ka mu tudd, mais dafa laaleeg daara yëpp. Su fekkee am na ku mën a def lii nekk Sénégal gii, Ndakaaru gii, ubbi bërëb def fa lu mel nii xale ba mu dee nga suul ko fa, kon ñun ñëpp mën nañoo nekk ne loolu la ñuy def ci suñ daara yi. Loolu dafa war a leer, dafa war a leer. Loolu moo doon li ma doon def tey vidéo. Bàyyiwuma de, bu ngeen bàyyiwul duma bàyyi. Tur wu nekk nag na ngeen ma ko tuddee. Tudd man moom jël naa sama der bi saraxe ko. Man ngeen ma saaga man, waaye du ngeen saaga sëriñu daara yi de. Ñoo xam ne defe wuñu, laale wuñu, du ngeen leen saaga. Sëriñu daara yi boo bëggee xam li ñu liggéey, da ngay dem Touba, dem Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, dem fële ca daaray Kokki, dem Fass Touré, dem ci Sénégal gépp. Sëriñu daara yi ñooy ñooñu. Léegi nag ñooñu nga bëgg a wan ne dem na bay wax ne bu kenn yóbbooti doomam ci daara yi. Ah, kooku li muy wax dëgg la. Moom laay wax ne woy juru ndongo yi sax daf leen ci boole waale, amul respect sax ci ñu jël seen doom am suwaay yóbbu leen ci daara yi. Yooyu nag laa ne fay dakk de. Vidéo bi kon ñi ko gën a moom mooy yéen ñi naan li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la. Dem na supprimer ji vidéo bi, yéen def leen live bàyyi ko fa bañ gis ko ñun, ngeen wax ci lu mel ne lii mu wax. Li xale yi naan di ngeen xam ne lépp dëgg la, boo da ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw, loolu lañ doon wax rek. Incha Allah ñu ngi ci, ñu ngi koy topp. Lii mooy li ci fes rek, mais am na loo xam ne fesul. Incha Allahu taala daara ji moom, waa daara ji xam nañ seen bopp. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane ki pexeem. Naudu billahi min charri lkufaari wa min charri nasara wa min charri salatini wa min wadirin wa jinnin summa di qadin famin wa aynin wa aynin wa shayatini wa zalimin wa munafiqin wa zi xasadin wa man tafassaqa ya rahmanu najini min annasara wa man xafaw tariqahumu yallaahu yaa xayu yaa man qaala addooni. Yal nañu Yàlla musal ci mbooleem ñi ëmbal lu bon daara yi ak sëriñu daara yi. Yal na Yàlla musal nu ci seeni pexe, waaye yal na Yàlla seppi képp ku dugg ci biir sëriñu daara yi di def naka su dul noonu ngir ñu koy tuumaal wala ñu koy jéem a gàkkalee daara. Yal na Yàlla seppi tamit ñu mel noonu ba ñu set wecc. Waaye yal na Yàlla dimbale, dëgëral mboolem ñuy défendre cause daara ak lu ko jëmale kanam ci Sénégal. Yal na Yàlla dimbale leen, jàppale leen. Seen mbokk Makhtar Sarr la, coordonnateur Aar Daara, waaye nekk signataire ci collectif sëriñ daara yi pour yi déposé plainte bi wala plainte yi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.